Asalaamaaleykum mbokk ñu seetaan à travers MPROD, maamaat mbégte contentement di jàkkaarloo waat ak yéen, di leen baalu ak ci weer wi nga xam ne mooy weeru koor yi ñu nekk, waaye di leen baalaat ak di ñaanal ñëpp jàmm, di ndokkeel ñi nga xamante ne mooy suñu mbokk chrétiens yi ci li nga xamante ne mooy fête bi ñu jugee. Macha Allah, di ñaanal àdduna bépp jàmm. Waaye tey nag, tonton Medoune, boo gisee ni ma def, nga xam damaa ñëw ci dëkk bu sell muy Medinatu Salaam, dëkku Cheikh Béthio Thioune, nga xamante ne tey woote bi nga xamante ne moo dox ci digganteem ak cantaay, li ko waral mooy tey jii la ñuy màggal bés bi mu gisante woon ak jëmm ju sedd jooju di Serigne Saliou Mbacke, borom njàpp ndalak loo kaana xabar jurum tubaarikàlla, borom yërmande ju bari ja. Loolu la ñuy màggal tey fii nga xamante ne mooy Medinatu Salaam, ànd ceeg ki nga xamante ne mooy taawam ba di xalifaam di Serigne Saliou, moom it Serigne Saliou Ndigal Thioune, macha Allah, ak cantaay yëpp, tonton Medoune. Waaye gis nga nag affaire yi wéetu ma tey, ñi laa def tey, tubaarikàlla, cubi baax nag, ku ko bëgg da ngay ñëw ci man, maa koy jaay, ñu defante lu baax, waxante lu baax, tubaarikàlla. Da nga may topp nag ñu dugg. Macha Allah, gis nga ndongo yaa ngi noonu di ma bëggee, maa ngi leen di bëggee tamit bu baax, macha Allah. Tonton bi da nga may topp ñu dugg xool la ñuy am, ndax tey cantaa fu mu nekk rek ñëw nga màggal si li nga xamante ne mooy màggalub gisee Serigne Béthio Thioune ak sangam ba Serigne Saliou Mbacké.
Jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfaat Serigne Béthio. Ah waaw, moom day ñun la Serigne Saliou Daaru Salaam Thioune di jaamu Seex Béthio, ah di sunu wasila, di sunu lépp, ba tax na ñoo ngi santaat Serigne Saliou, di santaat sëñ Béthio bu baax si 17 avril gii nga xam ne Yàlla def nay dogal ba ñu teewewaat ko, muy bis boo xam ne képp ku jariñu tey di cantaakun, bis bi la dimbali, ndax bis bii day mooy daje ba Serigne Saliou ak sëñ Béthio sata sat. Mu mel ni mboolem bis bu ñu am bu ne bànneex la si ñun, waaye rawatina bis bu nu mel nii muy bisub Seex Béthio, di bis boo xam ne mboolem cantaakun bis bii day war nga si am yëggu tol ni Saa su ne fii may waxe ak yow, soxol war naa nox noxi, war ngaa bég tey bégle, ndax wóor na ma ni ku jariñu si bis bii moo la jariñ, bis bii moo la dimbali, bis bii moo nu def cantaakun, bis bii moo nu def ay murit, bis bii moo tax ñu jariñu si sëñ Béthio. Bis bii mooy bis bi nu xettali lool, bis boo xam ne kenn ku nekk si ñun am xelam war naa dem si bis bii, ndax bis bii kat gisuñu bis bu ko sut si ñun. Barke Serigne Saliou, mu mel ni cey Serigne Saliou, cey Serigne Saliou, ba mu rombee Seex Béthio sa toolu baayam ba muy bay, Seex Béthio gis watir ba, samp gob ba, topp watir ba di daw, xelam woowee moo nu may bis bii. Kon nag ñun cantaakun li nu war mooy sant guddi, sant bëccëg, te koy gën a bëgg di sëy si jëmmam ji, te ànd ak taawam bii, ndax Serigne Saliou ndigal da di jàmbaar tigi, di gaynde. Waaye Serigne Saliou kat moo ne Seex Béthio doo yàqu, doo yàqule, te kenn mënu laa yàqal. Barke Serigne Touba, ne ko Seex Béthio, mu ne ko Mbakke, mu ne ko fii yoonu Serigne Touba ngi dox, saw yoon di dox, yaay man maay yow, jàpp si yow muy dëgg-dëgg jàpp si man, te ku jàpp si yow dana ma noppal fii, dana ma noppal fa nu jëm. Nañu gën a amaat pas-pas, nañu gën a amaat yéene, nañu ànd ak Serigne Saliou ndigal, te xam ni moo wax dëgg Yàlla ku ànd ak moom raw fii, raw fa nu jëm. Wasalaam ngeen.
Woon macha Allah, mu mel ne soxna yaa ngi nekk ci biir rang bi, ñoom dem ziare ji. Na ngeen def, soxna si?
Waa, ñuy sant bu baax.
Ay cantaa ngeen?
Waa, ay cantaa lañu waa.
Foo leen jóge?
Ah, ñun ñu ngi jóge fi Mbu Séeréer. Waa, fas yéene ñëw rek si bés bi, jàppale suñu sëriñ waa.
Li ngeen def am na solo. Noo def, soxna si?
Maa ngi fi rek.
Yow it cantaa nga?
Pire.
Da ngaa ziar si?
Waaw.
Loo yëg tey?
Lu ma yëg, wax dëgg Yàlla, yëg nañ moom, ndax suñu sang bi fekk nañ ko fi, dañ koy ñaanal Yàlla na fi yàgg lool te wér, ci barki Serigne Saliou, ci barki Serigne Saliou, loolu lañ koy ñaanal. Serigne Saliou Thioune, Yàlla na fi yàgg lool te wér.
Ku baax, na nga def?
Ñoo ngi ziar.
Ab cantaa nga yow?
Man non, murid la, Baye Fall. Waaw, soppay Sëñ Saliou waaw.
Tey bis bi nga xamante ne dañuy màggal gisab Serigne Béthio ak sangam ba Serigne Saliou, noo ko yëgee?
Waaw, sant rek ak yokkute rek lañ si gis, macha Allah. Ñu koy teewee sagat moom ren moom, macha Allah, yokkute rek la ñuy gis. Biir Sëñ Tuubaa moom amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am. Waaw, dañuy sant Yàlla rek di fi teew ay at ay at, du ko ànd ak Sëñ Saliou ndigal Thioune. Jaajëf.
Ay cantaa ngeen?
Waaw, ay cantaakun lañ.
Mais tey noo leen yëgee li nga xamante ne mooy màggal?
Kontaan rek, ndax bés bi moom day bés bu rëy ci ñun, màgg ci ñun. Bés bi moo tax ñu doon cantaakun. Waaw, bu yegsee dañuy sant rek, di ñaanal sëñ Sall mu yàgg fi lool, yéen bu oyof lool ci moom, ci barki Sëriñ Saliou.
Kontaan naa. Neen de sant ngeen, li ngeen sañ rafet na, macha Allah. Tonton bi du ma dem ci kilifa gi. Salaamaaleykum.
Waaw, siyaare.
Ku baax, ziar naa la.
Sa siyaare.
Daa mel ab cantaa nga de.
Waaw, ab cantaa laa moom.
Waaw, tey nag noo yëgee bis bi ak loo yëg?
Waaw, xanaa bëgg rek, bëgg rek. Waaw, bëgg rek. Waaw, lu dul bëgg daal defuñu ko. Waaw, bëgg rek.
Ça se voit que da ngaa bëgg, yaa ngi ree rek.
Waaw, gis nga bés bi moo laaj loolu quoi. Bés bi bésu mbég la quoi. Waaw, noonu la demee. Waaw, bëgg tey bëgg la rek.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Kon yeggal ci biir, tonton Medou. Salaamaaleykum.
Salaam.
Ku baax, jaar naa la.
Ñu ngi siyaar bu baax.
Ab cantanga.
Waaw.
Lan nga yëg tey ci bis bi?
Bés bi kontaan rek, bég nañu lool, di santaat Serigne Saliou bu baax, ndax bés bii dafa am lu ñu jural ñun cantaakun, muy sunu bésu sant la, sant Serigne Saliou, ndax la mos waxoon Cheikh Béthio ba ñuy dajee 1946 moo waral bés bii di fierté cantaakun yëpp, di sunu mbégte ñun ñëpp, ñu war di si sant Serigne Saliou saa su nekk, di santaat bu baax. Waaw, jërëjëf.
Ku baax, maa ngi lay ziare.
Maa ngi jégalu yaay.
Mbaam nga jàpp.
Sant bu wóor.
Ah, di nga wax ci mbég mi tey, li nga wax ci mbég, loo yëg?
Bëgg rek, barki Serigne Saliou Mbacke, bëgg rek. Waaw, jaajëf.
Serigne Béthio moom Serigne Saliou mi daal di ñu ngi lay ndokkeel, di la siyaar, ñu bàyyi la nga nuyoo ñu lay seetaan.
Jërë ngeen jëf Mamadou Fadal, maa ngi lay siyaare bu baax te di la bëggee bu baax, di nuyu Medoune, di sant bu baax a baax.
Li ñu jaaxal mooy mbiru Serigne Béthio saa su ne rek muy gën di yokk, macha Allah, Serigne Béthio di wanaat boppam.
Waaw, mbiru sëñ Béthio moom li tax du mën a taxaw mooy day mbiru sëñ Touba, te mbiru sëñ Touba moom du taxaw, ndax Serigne Touba Dafa liggéeyal Yàlla ba Yàlla nangul ko liggéeyam. Sëñ Béthio nag ci liggéeyub Sëñ Tuubaa boobu ci la dugg ba am ci ngërëmam, ba am loolu tubaab di wax flux éternel, mooy lu dootul dakk. Serigne Saliou ne ko nangu nañ sa jëf yawoon, nangu nañ sa jëfi tey, nangu nañ sa jëfi ñëw bi. Moo tax mbiru Sëñ Béthio moom wóor nañu ne jëmmam jën wan ginnaaw ci sayir rek, waaye lu muy gën a dem wóor nañu ne mbiram di gën a wéy.
Mu mel ne Serigne Saliou ndigal la mu jëfe woon keroog ba wéy juróom wala xoj sëñ Muntaxa, la ko sëñ Muntaxa waxoon mooy demal, ñëpp dana la fekk si. Loolu mi ngi feeñ pan dàkk-dàkk ci kanam la jëm.
Waaw, ndax xam nga ndigal moo sos yoonu murit. Yoonu murit lu fi waaye mën a dégg ci cërit, ci ndigal rek nga mën a tënk. Daa mel ni ci misaal nga ne ci gouvernement doon fa ministre, loo fa dégg ci ngërëm ngërëm fekk nommé wuñ la mënoo doon président. Day mel ni président ba képp moo lay gërëm, ci ngërëmu président ba rek ngay mën a ne réew mee lay nommé. Ah, mbirum Sëñ Tuubaa nag daa doon loo xam ne c'est lui le fondateur. Ci mbiram rek nga mën a tënku, te wax naa ko léegi, mbiram amul yemukaay. Sëñ Sall nag ba mu comprendre loolu, xam ne baayam ci mbiru Sëñ Tuubaa la ne woon, génn ko woon, ndax li riir mi bari bari, bu baayam génnoon mbirum Sëñ Tuubaa kenn dootu ko dégg. Loolu moom na leer. Dañ koo may ci fi jàmm mu gore lool, ndax li may wax Sëñ Muntaxa, li ma ko waxoon ne ko billet faux billet ak vrai bi, li leen tàkkale mooy bii dañ ko agréé te bay agréé wuñ ko. Agréé bi nag Sëñ Tuubaa ko yor, mooy Sëñ Muntaxa mii fi ne tey. Boo yoree faux billet bi, li tax bu la gisee jàpp la mooy dañ koo agréé wu. Ñu ngi ko bind ci billet bi: les auteurs ou complices de falsification ou de contrefaçon de billets de banque seront punis conformément aux lois et textes en vigueur. Kon li ma bëgg a wax rek mooy fii ak yaa ngi ci ne day mel ni buye boo teg ci kaw géej te mënoo féey. Fii ak bàyyiwoo billet bi, yaa ngi ci kaw ndox mi, waaye boo bënnee rek nga soo.
Mu mel ne la ko sëñ Mountakha waxoon ne ko wàccoo nga ak man, ndax damaa jox dama laa jox ndigal nga jëfe ko, mooy kat sa wéjur daa làqu, ma ne la indi ko Touba, nga indi ko Touba. Waaye li ma la mën a xamal mooy lépp dina la fekk si. Loolu feeñ na, ndax tey jii ku ñëw ci pàkku Medinatu Salaam xam ne ne Serigne Béthio bàyyi lépp mi ngi ci Sëñ Saliou Ndigal Thioune.
Waaw, xam nga boobaak léegi daa yàggul, daanaka 3 at la def, te dana ko woon bu la ñaari nit ànd ak yow sax na nga wëy te xam ne di nga am ndam. Mbirum Serigne Touba dafa doon loo xam ne wax naa ko léegi, du ngóora. Waaw, mën nga am pëstéef nag, waaye dañu lay dimbali, te moom Sëñ Sall dana ko dimbali, ndax seytaane mënoon naa jaar ci boppam mu def leneen lu jiyoo ak li Sëñ Muntaxa bëgg, te boo ko defoon ñun ñi lay sànq. Man ne boobaa dina am fu lay génn ci, waaye nag Sëñ Tuubaa dimbali na ko ba mu jaar ci yoon woowu ko Sëñ Muntaxa digaloon, moo waral ndam lii tey.
Li ñu jaaxal mooy pas-pas bi Serigne Saliou Ndigal Thioune am ci loolu ak gëm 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 sëñ Mountakha ba nangul ko ko te dara dara yëgul.
Waaw, daa darul ab dof, daa xam li way juram ne woon mu ne ci, xam ne yëf yi y a une main invisible derrière boo xam ne du yow, daa toog nii rek, waaye xam ne du ci dara. Lii tax mu doon ci dara mooy muy jëfe ndigal di bàyyi tere. Bu jéggee ndigal yooyu, ñaar nit dootu ko topp, wala boog ku ko topp ah dañ lay dugal ci isbu seytaane, ndax dootoo bokkati ñii mu ñii tuddoo Sëñ Tuubaa, moom ñeneen ngay tuddoo, ndax ñi lay topp Sëñ Tuubaa tax ñu lay topp. Kon tey boo wanee ginnaaw loola rek day mel ni wàcc nga sa ànd, te boo wàccee sa ànd, ànd boo dem fekk ko borom.
Kër Yàlla gudd fan.
Amiin.
Man dama laa bëgg.
Jërëjëf, jërëjëf, maa la raw Fadel.
Baas bu mel nii ak mbooloo mu toll nii maa ngi koy doog a fekkee, te danoo wax ni mbooloo mi danoo xaaj, ñii ne fee, ñii ne fii, waaye mel na ni ñëpp ñëw na, ndax bu Cheikh Béthio masaa woote mbooloo ma du toll nii. Kon na mën naa ni lépp agsi na, ndax lii man mosuma ko fekkee. Ban génne ba léegi ñu ngi siyaar, te buñ continuer di siyaar jant dina fenk te siyaar ba du jeex. Cheikh Béthio nag dañ ko daan siyaar, waaye balaa 4 heures siyaar bi jeex, 4 heures jot na. Xoolal mbooloo mi buñ teewul.
Siyaar bi mën na fee nekk ba 8h30, siyaar ba du jeex.
Li ma jaaxal mooy sëñ Saliou ay mbiram saa su ne gën di yokk.
Daa dégg ndigal, xanaa xamoon ni ndigal ku ko jëfee am ngërëm, te boo amee ngërëm koo woo mu ñëw.
Waaw, du ndigal mel ci yoonu murit.
Bi sëñ bi defee sekkerem bi, sëñ Muntaxa ne ko yël ma ko, am ñu defe ni warta dem. Seex bi sëñ Saal ni sama bakkan laa ci teg, maa ko wax ni ko di nga ko yóbbu sa bakkan du ci des. Ba mu ko yóbboo sëñ Muntaxa ni ko jële nga ci loo xam ni boo ko andiwul woon mën ngaa liggéey ba say at mat doo ko am. Ndigal loolee mu jëfee ànd koo ki rakkam ak i ndeyam moo ko may lii. Ànd na maag Seex Béthio 11 at, musuma gis mii mbooloo, musuma gis bii baas. Léegi la fi doomi soxna Waalo ñëw yëkkati enveloppe di ko jox, mun ko duma laal sa xaalis, lii sama ma ko fi def. Mbooloo mee ma téye ne ko dama ñëw toog say tànk, alali sëñ Saliou Mbacke laa yor te yéene sang yi maay jaam bi. Man ko nag njaam gi neex na ndax lii nga am benn sang amu ko.
Waaw, nu ndigal mel ci yoonu murit?
Mu ni Ndigal mooy maye ngërëm, garabu ndigal ku ko jëmbat, ku la ko suuxatliwul du wetu ndomba.
ndigal nu mel ci yoonu murit?
Ndigal ku ko am ñëw, ku am ngërëm dellu. Cheikh Béthio ñëwoon na, am na ngërëm, dellu na fa sëñ Saliou. Sëñ Saliou doon na ko ànd na ak rakkam dëgmal sëñ Cheikh mi nga xam ni manqué wul sëñ Saliou, ndax la sëñ Saliou nekkan bay sëñ Saliou ca la bàyyi sëñ Cheikh, sëñ Cheikh ne ca àlluwa àll ba àllaakubar jàng julli bay loole àlluwa àll ba àllaakubar mooy jaaju ba jàng julli bay. Sëñ Cheikh ëpp ñëppi tool, mu ëpp ñëppi dongo, ëpp ñëpp dund, ëpp ñëppi juma, ëpp ñëppi jàkka, gën a gàttu tànk ñëpp, gën a maanu ñëpp, gën a noppi ñëpp. Kookee la sëñ Cheikh ni dann mu wàcc ko ci kaw lii mës a xew. Maa ngi ñaan sëñ Sall gudd fan. Noonu nag li ma fi indi maa ku mel ni sëñ Moudou Mbaye Samb ak sëñ Xaadim Ndiaye tasu ba ci sëñ Matar Kébé mooy nangu dogali yàlla. Gis nga nit bu bëggee doonub jaam yàlla nangul ko, lu yàlla dogal la koy neex. Nun danoo nangu dogal yi, ay murit la nun. Baa xamoon ne jullit bu doxul du doon taalibe, taalibe bu doxul du doon murit, murit bu doxul du doon saadix. Nun ay murit la nu te saadix la nu, moo tax lu yàlla dogal mu neex nu. Ñoo ngi ñaan sëñ Sall gudd fan, joxal sëñ Modou Mbaye Samb. Dimbali ma rek, dimbali ma.
Waa mbokki taalibe yi, alhamdulilahi rabbil alamin. Noo ngi fii ci Madinatu Salaam, di barab bi nga xamante ni Serigne Saliou ko fayee Cheikh Béthio. Nu toog fi nag tey di fàttaliku le 17 avril, muy bis boo xamante ni ci la woon dann Serigne bi. Moom de booba ba muy dem benn la woon, tey de mbooloo may ñëw, kon Serigne Saliou fay na ko. Liggéey bi nag tey rafet lool, ndax 17 daa fort. 17 ans la fi Serigne Saliou toog. 17 it mooy waxtu yu juróom, 17 la. Waxtu yu juróom 17 la. 17 it mooy xare Badar. Kon 17 bari na lool, yàgg na lool. Kon ñu koy ñaanal moom Serigne bi, yàlla dolli ko tawféex. Da ngeen maa fekk nag ci kurus bu ma àggalee rek dañ koy jël.
Diggante Serigne Béthio ak Serigne Saliou, ñaari baat.
Waaw, Serigne Béthio Ak Serigne Saliou.
ak Serigne Saliou.
Serigne Saliou day baatin, Cheikh Béthio di saayir. Te saayir ak baatin mënuñoo tàggoo. Keroog ba mu demee jox ko loxoom lañu ko cas yóbbu ko foo xamante ni góor aggu fa. Loolu nag ku gëm yàlla da nga koy nungu. Cheikh Béthio ku gis lii xam ne nag njaay mu yàlla jaay, Jibril di propagande, Rasulaay di wanteer, njaay mee day gaaw a jar teel sa.
Jërëjëf mbokki internet yi Dakar Murid Sadiq. Ki ci topp mooy sunu baay Modou Mbaye Samb, ñi magu murid yoo xam ne saa bu nu waxee nga am loo ci jàngaat. Serigne Saliou ndigal am nga ndam la sa wee juróom bëggoon yaa nga ca, am nga ndam. Ku dikk ci baas bi xam ne Serigne Béthio dem na ci saayir waaye ci baatin mi ngi fi. Medoune Amadou nan dem toppaatal leen cant gi ak Madinatu Salaam lépp ngeen di am.
Maa ngi delloo ziar, maa ngi delloo ziar bu baax.
Balaa dara ñu lay wax naan macha allah, sañse bi moom tabaarikàlla.
Waaw, merci, jërëjëf, jërëjëf. Ah, dañuy pour sant sëriñ bi. Saa ñu waree sant sëriñ bi dañuy solu ni su ko sëriñ bi bëggee woon. Léegi li nga may wax par rapport ak 17 avril bi, 17 avril mooy suñu cosaan. Ñëpp xam nañ ne 17 avril ci la sëriñ Béthio taseeg sëriñ Saliou en 1946 ci Tassette. Mooy bis bi nga xam ne moo waral lii yëpp, ndax bis boobu la gisanteeg sëriñ Saliou ba lii yëpp topp ci. Donc loolu suñu bis la boo xam ne chaque année dañ koy màggal di wone ne moom luñ ci am rek ginnaaw yàlla bis bii la, ndax bis bii la taseeg sëriñ Saliou.
Macha allah, mu mel ne tey li Serigne Béthio doon wax naan balaa ngeen maa gën a xam sax ma war leen ginnaaw, tey daa mel ne bis bu gën na koo firndeel.
Waaw, tey kay gën na ko firndeel moom. Da daan am mbooloo, waaye tey moom man sax damaa yéemu, wax dëgg Yàlla. Bis bi lu ñuy wax rek ne bala ñoo xam nit ki mu wane ginnaaw, tey moom bis bi wane waat na ko ci mbooloo, ci xéewal yi, ci lépp rek. Tey moom Yàlla wane na ne moom mii di Sëriñ Béthio du fi jóg mukk daal, du fi jóg, ndax nii mu nekkee woon rek lañ nekkee nii. Di sant sëriñ bi, bernde rendi, woo nit ñi, muy jullit, muy chrétien, ñëpp lañu amul xàjj ak seen, tijaan, murit, ñëpp rek ñu ñëw laayeen sant sëriñ bi. Te dañoo gis adhésion bi nit ñi am ren moom mel na noo xam ne yéeme na daal, wax dëgg Yàlla ñëpp a yéemu ren.
Mu mel ne yaa ngi ci ànd ak say waa kër, ànd say njaboot gi ñëpp ak say goro.
Waaw, maa ngi ci ànd ak awo sëñ Béthio bi, soxna Mboose kii. Waaw, kii sama goro la, yaay Fatou. Waaw, moom laa ci àndal ak bokk yëpp, ñun bokki taalibe yi, njaboot gi ñëpp, ñun ñëpp a ànd di sant sëriñ bi, waaw.
Jërëjëf yaay, kontaan nañ.
Jërëjëf, waaw, jërëjëf. Waaw, maa ngi sant bu baax, di ñaan ñu fekkee ko ay at yu bare ci barke Sëriñ Saliou. Jërëjëf.
Tonton Mbirou, dégg ngeen kàddu yi nga xamante ne sunu yaay soxna Aïcha yëkkati na ko, macha Allah, ànd ak gorom noonu di soxnay doomam, macha Allah, ak soxna Mboose mi nga xamante ne mooy awa Cheikh Béthio. Affaire daal fi ne daa ala doome, tonton Medoune, daa ala doome di awa Cheikh Béthio. Ñu ngi lay nuyu, yaay booy.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa taala wa barakaatu. Ñoo ngi siyaare sëñ Sall borom ndigal, di ñaan mu yàgg fi lool te wér ci barkeb Sëriñ Saliou ak Cheikh Béthio. Ñu ngi siyaare sëñ Mountakha Bassirou, di siyaare sëñ Cheikh sunu sëriñ. Ñu ngi siyaare taalibe yëpp, ñoo ngi santaat Sëriñ Saliou ak Cheikh Béthio. Jërëjëf sëñ Saliou, jërëjëf Cheikh Béthio.
Am na solo yaay, yàlla na fi Serigne Saliou Gueule Tapée yàgg te wér. Sëñ Saliou ndigal am na solo. Waaye tey nan ngay géey cant gi? Li ma laaj soxna Aïcha léegi mooy li daa mel ne waxu Serigne Béthio gi mu doon wax naan bala ngeen maa xam ma dëddu, tey cant gi da koo firndeel.
Ah, ñun de mi ngi mel ni sëñ baa ngi fi, jógu fi. Nañ ko doon dundee noonu lañ koy dundee, ndax moom jógu fi, ndax mi ngi fi bàyyi ay takk ndeeram. Amuñu benn problème, jooyuñu dara. Moom mi ngi mel ni mi ngi sunu biir. Waaw, amuñu dara lu ñuy xalaat lu muy sant Serigne Saliou ak Cheikh Béthio.
Kontaan nañ yaay, am na solo.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Saliou, jërëjëf Cheikh Béthio, jaaraama sëñ Béthio, jërëjëf.
Sañ sañ nag toogaat ak beneen leeru Cheikh Béthio, mu Serigne Khadim Thioune, moom Serigne Béthio, moom Serigne Saliou. Ñu ngi lay ziare, sang bi.
Salaamaaleykum, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, ziar bu baax. Na ngeen def fa jàmm alhamdulilah.
Liñ la bëgg a laaj moom xam naa du bari, mooy tey nan nga dundee cant gi bi nga xamante ne mooy gisee Serigne Béthio ak sangam ba Serigne Saliou.
Waaw, moom nag li may njëkk a wax mooy asalaamaaleykum wa rahmatulah taala barakatuhu. Ñu ngi ziare mbokku taalib yëpp, di wax sëñ Mountakha Bachir yàlla na fi yàgg, di nuyu Sénégal gépp, di wax sëñ Cheikh moom sëñ Saliou yàlla na fi yàgg. Waaw, moom day bis bii day moom la Serigne Saliou ak Cheikh Béthio daje woon, muy 17 avril 1946. Ab sang moo doon wërub jaamam, waaw, ba dajeeg moom. Bu mu dajeeg moom mooy li ci xaw tey. Boobu mi ngi am juróom-ñetti at ci toolu baayam, mu daw topp wutiir ba daje boobu moo waral ñu nekk ay murit, nekk ay cantakkoon, moo waral lii lépp ñu jokk ci Serigne Saliou Mbacke, jokk suñu bopp àdduna ak alaaxira, moo waral tey bis bii sëñ Sall ndigal jiitu ko, muy suñu xalifa di suñu mag, ñu ànd ko moom ak mbokk taalibe yi. Moo waral lii tey li ngeen fi gis ci mbooloo, gis fi ko ci ay berne, gis ko fa ci ay xéwal, gis ko fi ci ay xasida, gis ko fi ci cant, waaw.
Sëñ Khadim, est-ce que mën nañu xaar ci li nga xam ne moom moo di ci mémoire Cheikh Béthio Thioune, li nga xam ne moo di cantaakon yi daan ni booloo doon benn?
Waaw, moom day yàlla sax daanaka boolewul. Boo xoolee ci àdduna, ci alxuraan, am na chute, am sunit. Li ko waral mooy ñàkk déggoo, te kiñ gëm képp mooy suñu borom. Ñàkk déggoo loolu amul. Ñun ay murid la, ñun ndigal la ñuy wuyoo. Nit nag booy woyee ndigal, ah, amul fii la jëm ak fee. Cheikh Ahmadou Bamba, boo tapee Google ni fondateur mouridisme, Cheikh Ahmadou Bamba ngay dégg, ngay gis, doo dégg keneen moom.
Kookee nag di Sëriñ Muntaxa moo joxe ndigal ni nañ daje fi benn topp ci ginnaaw sëñ Sall ndigal. Li fi gis yëpp ci ginnaaw sëñ Sall ndigal lañ topp, mooy mbir yi nga xamante ne dañoo nangu ndigal di bàyyi tere. Waaw, nii la demee.
Mais est-ce que loolu yéen a ngi ciy dox jéego, yéen ñi nga xam ne yéenay njabootu sëriñ bi nga xam ne nag yéen la fi bàyyi, jotul ngeen jox ci jéego pour yéen ñëpp taalibe Cheikh Béthio yëpp doon benn?
Ku sañoon doon benn, ku sañoon doon benn. Xam nga ginaar daa bari xeet, daa am cokkeer, am ginaaru kër. Cokkeer mooy ginaaru àll. Rëbbkat bii rëbb ci àll bu gisee cokkeer boo ko neexee fital, waaye bu gisee ginaaru kër dina xam ne lii daa am borom. Ñun dañoo am borom, dañoo jébbalu am borom. Cokkeer nag amul borom, kuy rëbb bu ko neexee jël jël rey. Ñun nag dañoo am borom, dañoo jébbalu di jëfee ndigal di bàyyi tere. Loolu lay ñaan Yàlla benn, waaye nag Yàlla rek xam. Waaw.
Xew suba daal Yàllaa xam.
Yàllaa xam.
Kontaan nañu baax sëriñ bi, kàddu yi am na solo.
Jërëjëf, jërëjëf, jaar bu baax.
Salaam. Waaye fekk sëñ Xaadim, borom xam-xam bu sell, nit ku bëgg sëñ Touba. Sëñ Xaadim, ñu ngi lay siyaar.
Maa ngi lay fay bu baax.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Tey sa lu waral sa teewaay ci barab bi, ginnaaw sax bu nga dénk ab buret, ndax xam naa ne élément sëñ Touba nga, fu sëñ Touba woote nga def, waaye sa diggante ak sëriñ Béthio?
Sama diggante ak seex bi loolu yàgg na. Xam naa ne diggante taalibe akub sëriñ, taalibe ak magum taalibeem, taalibe ak magum sëriñam, nit ku baax koo xam ne Yàlla dogal mu bëggaloon ma boppam, woo ma ci boppam, ganale ma gan goo xam ne kenn mësu koo gis. Daan ne ma nag su ma sañoon fun may jataayal nga dikk fa. Daan ne ma nag kenn wanu ma la, maa la déglul sama bopp, ndax say wax daf may dolli tawhiid. Loolu la suñ diggante tàmbalee. Nga xam ne jamono booba jamono ju xawoon a doy waar la, natt yu bari lool. Yàlla dogal nun tamit suñ xol jëm ci moom, ndax dara dara taxul woon loolu Serigne Saliou. Benn bés ma toog war a def émission, xaw ma lu ma walbati rek wàññi ma rek ma jëmale ko ci moom, te xaw ma ko, mosuma koo gis. Keroog ba ma noppee daa am ñu bëri ñu daw ñëw sama kër ne ma dañoo jàpp booy wàcc ñu lay jàpp. Ba sama yaay woo ma ne ma danañ la tëj. Ma ne ko waaye moo gën caat. Man leen lii de gaynde dee na ñu nooti sell bi la, sëñ Saliou fi newul moo tax lii am, waaye bu fi newoon doo am. Ñu jógee fa ay 3 fan 4 fan, yëngu bi yëngu cantaakon yi ba am kilifa gu ma woo ne ma yow daal yaa wax li tax yëngu bi am. Ma ne ko am mbaadu loolu lañ bind police ba su ma génnee ñu jàpp man de. Ba may wax xaw ma lu may wax, waaye xam naa ne bëgg gi moom dama ko bëggal sama bopp, ndax moom mooy koo xam ne boo jaxasoog moom da nga koy bëgg. Ay definam da nga yëg ne kii am na ko nàmpal, sëñ Saliou moo ko nàmpal, waaye moom it mu liggéeyal ko, gendi ko nitu Yàlla, benn gendi ko xajut ci àdduna, waxuma la ak nag leneen, benn gendi ko su fekkee ka nga koy jëfal mat na, dafa jëfal ku mat a jëf muy Serigne Saliou. Fekk jamono bi mu koy jëfal lépp daje ci moom, mu wëlbati ko moom itam mu xam ne lii mënut a ñàkk, ndax boobu Serigne Touba ndaw ñi mënuñ koo ñàkk wuy si, Serigne Touba gox goxaan yi mënuñ koo ñàkk wuy si, te boobu amul jot gi. Moom it nag mu nekk fa di xëcc nit ñi di leen yóbbu ci Serigne Saliou. Serigne Saliou mujj ko bàyyee ko ak ñoom, ndax kat Serigne Touba mi nga xam ne moom la sunu borom wax mu dikk jamono teg ci liwaat taalub yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam bi tudd Xaadimu Rasuul. Mission booba ku ko ci fekk da nga koo dimbale, ku sab yen diis nag booba kala yen dafa fekkul ne xam na lim la yen. Gis nga lii diisul, ndax ki ko yen daa xam lim ko yen. Ndax waxoon naa ne mbooloo mi nga gis ak lépp mbooloom sëñ Saliou rek la. Ëllëg yawmal xiyaam duñ dem buntu aljanna mukk sëñ Saliou romb ko fa mbooloo mi di ko fa bàyyi. Barke Sëriñ Touba.
Waaw. Li ñu jaaxal mooy Serigne Béthio ci saa dem, waaye ay mbiram di gën di yokk.
Day gën di yokk. Léegi laa koy wax sëñ Maxtaar mii. Daje bu njëkk bi njëkk a daje dama faa fekk. Yoonam bi muy mujj a dem Dafa fekk ma dem fa ànd ku ñuy wax Xaadim Fall, fekk mi ngi waaj pour dem Bordeaux. Ma ne ko nag bay boo nga taxaw te jéem a teeñu te xam ne dana ñëw. Ànd koog moom ba yëf yi ba mu agsi fi tey. Man naw nag Serigne Sall lool, ndax njàmbaar gi mu wane, jublu Serigne Touba ci ne dem leen indil ma jagu Serigne Mountakha waxoon. Loola ci jamono booba, boobu miinu ko métti na. Waaye nag Serigne Touba moo doon dañ ne ku ndigal tax a naaje boo jógee dabe, bu la ndigal taxee naaje rek soo jógee dabe. Léegi nag dabe na. Léegi nag ñi xamul woon junj ba Sëñ Muntaxa ne ko demal, bu la kenn toppee wéyal rek, ñëpp dinañ ñëw. Léegi nag mu ñëw nekk ci liggéey bi, liggéey bi diis lool, métti lool. Ndax buñ xëyee ne la jataay bi sa waajur toogoon yaa ko jataay tey, responsabilité la. Nga bokkoon ci donga yi, bokk ci ñu toog ci suuf ci basang yi, tey nga toog fa sa waajur toogoon. Loola moom it Yàlla dimbali na ko ci, ndax xam gum xamoon doxinu waay juróom daan yóbbul Serigne Saliou ca otom bu njëkk ba bu yàgg ba di dem ci daara yi, mu nàmpal ko ci loolu. Tey lii du jombe, Sëñ Tuubaa moo mel nii. Sëñ Tuubaa mooy wax ne sama tey june gàcceel na sama démb. Kon nag su fi jóge woon tey, ñu gis ci lenn lu fooyooy rek, danañ xam ne kon liñ natt ak liñ jàpp Serigne Touba amul, liñ natt jàpp ko Serigne Saliou amul. Waaye kon tey ñëpp xam nañ ne Serigne Saliou ci bët lañ ko gisat, waaye mu ngi fi. Ku fi dikk da ngay xam ne mbootum Serigne Saliou fi nekk.
Nu ndigal mel ci yoonu murit? Nu ndigal mel ci yoonu murit?
Ndigal mooy yoonu murit. Képp koo xam ne kii da ngay jëf dara te tegoo ko ci ndigal, jëf ja baaxul.
Li jaaxal mooy Sëñ Mountakha ak Serigne Cheikh moom Serigne Saliou, ñëpp dañoo daw dëgmal Serigne Saliou ndigal.
Waaw, day seen alal, day seen alal. Te fu nit ki fu alalam nekk faaw mu jël ko jariñoo ko. Ndax xam nga ne doole ji mbooloo mii soo ne leen kaay leen jëfal ma nangam, loo leen sas ñu daan sasoo taxaw di xaaraat leneen. Ñu ngi ci 17 avril, te boo fi jógee léegi boo demee Tabaski, buñ rungee seeni xar yóbbu da nga naan duñ màggal. Nga dem màggal, suñ jiitalee nag yi ba mu def fa polor ci kaw asamaan, da ngay bég. Maanaam ku ci doonu daal sax day bég. Loolu nag karaama la ci Cheikh Béthio, amut ci àdduna benn bésub nituk Yàlla, kenn nit di ca def lu toll lim ci def, amul ci àdduna. Bu l'histoire doon amaat moom lañ ci bind, bu alxuraan doon wàccaat ci Serigne Touba faaw ñu bind ko ci. Te bés boobu ci laa nekk Sëñ Saliou am na lu mu ko bëggal, ndax booy liggéeyal nit mu tegtal la lu mel noonu ne ko defal màggal gi muy sama màggal. Kon moom la Serigne Saliou waroon a màggale moom la ko aw Serigne Saliou fekk ko ci ak baatin. Moo tax mbégg rek ba faaw. Waaw, kon nag sant nañ bu baax ñun tamit, sant nañ, jërëjëf.
Ñaan Yàlla yokk xam-xam.
Amin, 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 kontaan, amin, barke Sëñ Saliou.
Jërëjëf Medoune, sëñ Khadim Ndiaye Tasawur, borom xam-xam bu sell, nañ dem ci kaw ci kanam lu baax. Murid, maa ngi lay siyaar.
Maa ngi lay delloo ziar bu Maa ngi sant bu baax.
baax. Lépp jàmm? Nekk mbégte mi?
Ñu ngi sant bu baax a baax.
Tey bi nga tàbbee ci baasu Serigne Saliou Ndigal Thioune bi, looyu?
Moom ak cant goo xam ne bu mat a sant Serigne Saliou la ci biir ak ci biti, ndax day liggéey boo xam ne jàmbaar ja langoon ca watiiru fas wa toppi Serigne Saliou ci 1946 ci bisub 17 avril bii, sama xel ci moom la jëkk a dem. Waaye muy jëf joo xam ne ba mu koy jëf moom da doon wax ne dafa jàpp ne luqu njuuru gone rek la, waaye gannaaw gi lay door a xam ne sëriñ bee ko jël sil boppam.
Li ñu jaaxal mooy Serigne Saliou Ndigal Thioune.
Waaw.
Saa su ne ay mbiram du yokk.
Loolu ci laay ñëw.
Waaw.
Ndax sëñ Béthio moom yi nga xam ne moo toppi woon Serigne Saliou, ba mu koy topp keroog lay door a nuyu ko sant Mbàkke. Booba xamul luy Mbàkke, xamul luy Yàlla, xamul luy yonent bi, xamul luy sëñ Touba, xamul dara. Mooy li ma la wax léegi rek ne dafa jàppoon ne luqu njuuru gone rek moo ko langloo fas woowu. Waaye nag Gone yàgg naa luqu njuur lang ci aw saret, te saret wa ku toll ni Serigne Saliou nekku ci. Kon moom borom tawféex la. Waaye gannaaw jëf jooju, topp gi mu topp Serigne Saliou dafa nekk loo xam ne àddina sépp a ko seere, ba Serigne Saliou defal ko lim koy defal. Waxtu woo xam ne ba mu ko koy defal, yaakaaratuñ woon ne góor mën naa takk booba garaat ci yoonu murit, ndax Serigne Touba ngi mujje seexal ci 1912 ci Njaaréem Serigne Madiba Sylla. Boobaak léegi bi sëñ Béthio di seex 87, 75 ans la yoo xam ne booba garaat kenn takku ko ci yoon. Kon lu rëy la, lu yéeme la. Mu di ca liggéey nag boobaak léegi, di sant sëriñ bi, di ànd ak moom, di jëfe ay ndigalam, bàyyi ay tereem, ba sunu borom bi dara tëwul def ca moom coobareem. Mu am lu mu battale woon nag, waxoon ne bu fi bàyyi ko nañu ko denc fii ci Madinatu Salaam. Waaye Serigne Touba mii Cheikh Mamadou Mountakha wax ne nañu ko andi Touba ndax ay teraangaam fa la ne. Serigne Saliou Ndigal Cuun mii déggoon la baayam waxoon, mu bàyyi ko fi jëfe ndigalu sëñ Touba, ndax moom ndigalu sëñ Touba rek moo mën a toxal waxe baayam ca moom. Ndax baayam battale woon na wax ne leen bu leen juyoo mukk ak sëriñ bi, rawatina ki ko fi nekkal. Bam ko defee nag, sëñ Muntaxa da ko ne jëf ji nga jëf, boo fi nekkoon ak sa baay di ko liggéeyal, lu mu yàgg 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 munoo caa jëlee lu toll ni lii nga amee ci jëf ji nga ma jëfal. Wàcc nga man, wàccoo nga ak man, maa des ak yow. Na nga dem te xam ne bu doon ñetti nit képp la ku ànd ak yow da nga am ndam, dina am ndam.
Mooy ne li mu am lépp ndigal ak ko may.
Li mu am lépp ndigal ak ko may. Secret yoonu murit mi ngi ci ndigal. Bu doon ab bâtiment, ma ne ndigal mooy fondation bi. Loo gis nit jëf ko te jëfewu ko ci ndigal, du ci jële dara, du ci jële it lu ko neex. Laa tafalu shay'an bi xayri isni. Xabool balaa dikk rek fekk isnu ba daa jiitu. Loola nag daa firiwu kuwaat tey jii, mooy jëfe gi mu jëfe ndigalu sëriñ bi, sëriñ bi gërëm ko ci cër ba baayam yoroon, mu roofaat ko ko. Ndax fa sëñ Touba takk garaat ya mu daan takkal góor yàlla ya, foofa sëñ Muntaxa moo yor caabi ya. Bu tijjee lu ko soob mën na koo jox ku ko ka ko soob. Tijji na fi kanam àddina jox sëriñ Saaliw ndigal cuun 3 at jëm 4 nga gis lii ñëpp a ko seere. Bi mu duggee ci baas bi ba léegi nit ñaa ngi koy seere te siyaare, te léegi 4 heures du matin bëgg a jot. Kon lii doy na kéemaan. Waaw, doy na kéemaan. Waaw, maa ngi lay siyaare bu baax di la bëggee.
Defaram am na xaas, borom ndigal sigil nanu, borom ndigal sagal nanu, borom ndigal sigil dal nan xel bu wóor.
Dem ci ginnaaw barrière yi tuuti. Fii moom mënu leen fee jàll. Non, fii mënuñu fee jàll.
Selet selet seere ko.
Soppeem baa ngi nii. Day doon. Baa ngi nii. Soppeem baa ngi nii. Day doon.
Sunu jublu si bind way wi mooy wane kenn ki nga doon. Sunu yee way wi mooy wane kenn ki nga doon. Sunu jublu si bind way wi mooy wane kenn ki nga doon. Yéene ci way wi mooy wane jëfi Serigne Saliou. Sunu yéene ci way wi mooy wane jëfi Serigne Saliou. Sunu yéene mooy wane jëfi Serigne Saliou. Serigne Béthio sa sang, Serigne Saliou moo gën sang ko mu mën a doon. Sunu yéene mooy wane jëfi Serigne Saliou. Serigne Béthio sa sang, Serigne Saliou moo gën sang ko mu mën a doon. Ba mu nee ci lu defu waxuloo ni yaay kanu doyloo. Ba mu nee ci lu defu waxuloo la ni yaay kanu doyloo. Taalibe moomu lu mbokk lu jom yaay.
Wallaay ndeysaan. Naam ñang. Ne ko mu xool ma. Buuse wokkal ma ko. Waaye naam ñang.
C'est bon ah mbokku internet Seneweb TV, seneweb.com, di amaati mbégte ak contentement comme niñ koy waxee say su ne. Ba tey ñu ngi direct fi nga xam ne moom moo di Madinatu Salaam, fi nga xam ne nag moom moo di Serigne xalif général Kuli Cantakun. Moom nag la ñuy daal di toogal, dañ koy daal di nuyu rek. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Soxna si, maa ngi lay fay. Léegi désormais del wax Serigne Saliou Ndigal Thioune. Serigne Saliou Gueule Tapée, c'est révolu. Léegi désormais il faut dire Serigne Saliou Ndigal Thioune.
Serigne Saliou Ndigal Thioune, ren ñu ñëw ci li nga xam ne moom moo di troisième année ngay bi nga nekkee xalif ak léegi, 17 avril. Mën nañu xam préparation ren par rapport ak 2 at yi mujj, nan nga ko waajee?
Alors ren nag ça day lu particulier, ndax day mel ni bi ñu fi toogee ak léegi ñu ngi doog di célébrer 17 avril, ndax 2 at yi weesu day mel ni feebar bi amoon, mbas mi taxoon na wax dëgg Yàlla niñ ko waroon di amale, amale wuñ ko woon noonu. Waaye ren nag ci ndimbalul sëriñ bi ñu amal ko ci anam yi nga xam ni moom lañ daan amale 17 avril. Moo tax ma santaat lool, ndax ren demee na noo xam ni bi ñu dalee 17 avril ak léegi, ginnaaw sëriñ bi, day mel ni ñu ngi fiy doog di def 17 avril bu mel nii. Waaw, à tout point de vue ça a été une réussite. Gis nga mbooloo mi daat nga ñëw Madinatu Salaam, waaye gis nga ni ren kenn xaju fi. Loolu nag di wane rek mbiri Sëriñ Tuubaa. Waaw, maa ngi sant bu baax a baax a baax a baax te xam ni lépp moom. Waaw.
Ñu gis ne sa waajur bu góor bi mu génnee àdduna ak léegi daal dina def 3 at. Tey lan nga yëg? Ndax ku xam 17 avril xam ne Cheikh Béthio da ci daan dem ba jeex, Cheikh Béthio da ci daan demeek xol, da ci daan demeek yéene, ba taalibe yi doon ñëw sax dañuy daal di mbég ci bis bi. Lan nga yëg tey?
Waaw, loolu xam nga nag bu ñu bis bu mel nii du jàll te sunu xol ak sunu xel yëpp demul delluwul ci moom, ndax toogaayam fii, dëkk bii ñu ne muy Madinatu Salaam, moo ko sancoon fii kër Samba Lawbe lu juddoo, sanc ko ci ndigalul Serigne Saliou, dëkk fi ak ay taalubeem, daje woon ak Serigne Saliou fii ci Taset ci tool baayam. Da daan def bu waxtu wi masaana jot muy fàttali na mu dajee woon ak Serigne Saliou ca tool baayam boobu di Taset, ba ko Serigne Saliou rombee ci watiiru fas, fekk ko moom ak magam ju ñuy wax Gille Cuun, Ñu ne ci tool bi, yëfi gone jàpp ko, loolu ñuy wax lang, mu seen saret bi dem rek, mu samp gopp bi rek daw lang, lang ci, lang ci. Sëñ Saliou ak yërmandeem ak ni mu bëggee gone, daal di jekki-jekki ni koose bi taxawal. Koose bi taxaw, mu ne ko neel ndongo lool mu yegg si te nuyoo. Nee na fi mu taxaw ci ginnaaw saret bi, noonu la jëlee ab loxoom jox sëriñ bi. Koose bi ni ko neel Mbàkke. Nee na boobu xamul luy Mbàkke, mu ne ko Mbàkke. Mu ne ko ndax xam nga sa kër baay Isma Diouf? Mu ne ko waaw. Mu ne ko fii ci kër Cheikh Madiop, bu ngoonee na nga ma fa fekk. Kële ca kële kana? Mu ne ko kële ca tool ba sama maga bu ñuy wax Gille Cuun. Mu ne ko bu ngoonee na ngeen ma fa fekk si. Ngoon jot mu bi ñuy wàccee, mu yegg si wax ko soxna Bambi, waajuram bu jigéen, ni ko ñun dey tey dañoo am benn sëriñ bu ñu romb ci tool ba. Nee na bu ngoonee nañ ko fekk kër Baay Isma Diouf. Mu ne ko kooku nu mu tudd? Mu ne ko sëñ Saliou Mbacke. Mu ne ko ah, kon de bala ngeen caa dem na ngeen dem tàggu seen baay. Waaye ñu amoon problème mu tàggoo bi parce que cheikh bi nee na seen baay dafa wexoon, da doon góor gu wex, pour tàggu ko problème la woon. Waaye nee na sëriñ bi def baatin, ñu ñëw ndeem seen waajur bu jigéen digaloon na ko ngir ñu mu tàggoo, mu ñëw ni baayam ñu koy wax Kuli Cuun, góor gi Kuli Cuun, ni ko ñun kat daa am ab sëriñ bu ñu fekk ca tool ba, nee na nañ ko fekk kër Baay Isma Diouf. Mun leen kooku nu mu tudd? Mu ne ko Sëriñ Saliou Mbacke nee na la tudd. Mu ne ah, ñooñu sant Mbacke de ñu baax lañu, kon dey man ngeen caa dem. Nee na baayam daal di wax loolu, donc daal di leen di autoriser pour ñu dem fa. Donc tout est parti de là. Bu ma fi nekkee di ko lim ak di relater waat loolu day gudd, waaye pour l'essentiel noonu la daje ba ak Serigne Saliou amee ba mu jur lii tey. Àndam bu barkeel ba ak Serigne Saliou ñëpp xam nañ ko, daan na ci wax, daan na ci mool rek moo doonoon waxtaanam. Mbëggeelam ci Serigne Saliou ñëpp xamoon nañ ko. Bis bii ni mu ko fonke woon, ndax daje boobu mu daje woon ak Serigne Saliou ni mu ko daan màggale ñëpp xamoon nañ ko. Dem na ba léegi institué wu na, mooy 17 avril moom Sénégal buñ ko waxee rek ñëpp seen xel dina dem ci diggante Serigne Saliou ak Sëñ Béthio. Kon mbégte la ci ñun, mu mel ni dañoo toogee barabam bi tey ñu matadi ko lool. Moom day xam naa ni dinañ ci barkeelu nag, mooy ne ca lam daan ne, ne ca lam ñu jàngaloon ak taalube, topp ci sëriñ bi, di jëfe ndigal, di bàyyi tere. Moom de loolu la fi nekkee woon ak sëñ Saliou, bëgg ko, sopp ko, di ko waxtaane, di ko jëfal. Loolu nag ñu ngi koy jéem ci wetu sëriñ Cheikh, sunu sang boobu yi nga xam ni ah mooy fii Serigne Saliou ci ñun, ndax mooy sunu bunt ci Serigne Saliou.
Ci biir loolu, est-ce que mën nañu xam lan mooy sa relation ak ñi nga xam ne nag ñooy tàggkatu Serigne Saliou yi nga xam ne jege woon nañu Cheikh Béthio Thioune, ku ci mel ne nag ki nga xam ne moom moo di Mohamed Niang? Gis nañu tout récemment ci 17 avril bi mu daal di ci génnee clip, génnee ci son, ba keroog bi muy def conférence de presse yaa ngi ko doon woo en direct boobu, ñun ñi média bi ñëpp a ngi fa woon. Lan mooy sa relation ak ñoom?
Mais sama relation ak ñoom mooy relation bi sëriñ bi amoon ak ñoom. Ñooñu ay taalibe lañu, ay ñoom ay werekaan lañ leen tuddee, ay waykati Serigne Saliou. Te mu ràññeeku ci lool nag, moom Lamine Niang, moom Mohamed Niang moom ak ñeneen, Ibrahima Diagne, am na ñu ko ci jiitu sax ci way yooyu, ay Ibrahima Diagne, ay Tawfekh Mbaye, ay Babacar Seck. Bu ma fi nekkee di lim du mu jeex, ndax cantaakoon yi bari nañu. Keroog wax nga dëgg, clipam boobu bi mu génnee, am sama taalube bu ma nekkaloon, mu ne ma xoolal clip bu bees bi Mohamed Niang génne, won ma ko. Ci loolu laa ko wooyee. Nekkate booba bi ma koy woo mi ngi def conférence de presse. Xaw ma woon sax ni booba day def conférence de presse, waaye ndeysaan mu doon lu ma neex lool, ma bég ca lool. Dig na ma sax ni ma nag tey moom guddi gi maa ngi moom a koy fanaan. Alors kon ñu ngi koy nekk di nekk bokki cantaakoon yëpp, werekaan yëpp, ngir tey guddi gi ñu fanaanee woy ak sant Serigne Saliou. Waaw.
Jamono ji nag lan ngay dénk ñi nga xam ne ñoo di taalibe yi nga xam ne nag ñu ngi partout di béggee li nga xam ne moom moo di 17 avril bi fii ci Madinatu Salaam?
Maa ngi ndokkeel bépp cantaakoon ak fu mu mën a ne, biir réew mi ak bitim réew. Fii may waxee ak yow, taalibe yi nga xam ne ñu ngi aju ci man, ñu ngi bitim réew di ko màggal. Boo demee tey Aix-en-Provence, Marseille, taalibe yaa ngi fa di ko màggal. Maroc, taalibe yaa ngi fa di ko màggal. Bordeaux tey fii may waxee ak yow, Ñoo nga fa di ko màggal. Italie ñoo nga fa di ko màggal. Paris ñoo nga fa di ko màggal. Indianapolis ca États-Unis ñoo nga fa di ko màggal. Japon, Chimère Sène ma nga fa di ko màggal. Kon ñooñee ñëpp maa ngi leen di ndokkeel ci bis bi, di leen jaajëfal nag, ndax day mel ni bu yëf yi accès fii rek ñoom la. Seen dévouement, seen fidélité ci Serigne Béthio, seen mbëggeel ci moom moo tax mbir mi gaaw nii. Tey boo fi ñëwee di nga xam ni wutewul dara ak lam fi daan def. Tey moom ku fi ñëw di nga xam ni ah, fii de lii rek la fi sëriñ bi daan def, te ci ndimbalam la, ci ndimbalul taalube yi. Maa ngi leen di féliciter, di leen sant ci seen dévouement boobu pour perpétuer l'œuvre du Cheikh, waaw.
Est-ce que tamit mën nañu xaar, am yaakaar ne mën na nekk ci mémoire u Cheikh Béthio Thioune, taalibe yëpp daal di booloo nekk benn?
Waaw, loolu ñu ngi koy yaakaar, ñu ngi ci am yaakaar, ndax ñun dey bu ñu sañoon ànd ak ñëpp, tàllal loxo ñëpp, njabootug sëriñ bi amuñu ci xejj ak seen. Bu ñu sañoon ñëpp sunu njaboot la ñuy doon, beddi wuñu kenn, sequñu kenn lu ñaaw. Ñun dañoo amul, man je suis dans mon rôle, j'ai une mission ci laa ne, mooy tënku ci ndigal lu Sëriñ Touba, lu Sëriñ Muntaxa wax loolu laa wax, lu Sëriñ Cheikh moom Sëriñ Saliou wax loolu laa wax. Ku mën a tënku ci loolu man ngaa ñëw ñu ànd mu jeex.
Tey màggalum ren gi 2022, nan nga ko fas yéene waajal fee ca cant gi ñuy waajal?
Màggal gi nag tey moom day mel ni bis la boo xam ni ci laay tàmbalee di waaj jëm ci màggal gi 17 avril bi. Waajtaay la ci man ngir ma jëm ci màggal gi. Kon maa ngi ciy woo taalibe yëpp. Bëgg naa à partir de samedi ñu tàmbali nañ daan defee màggal gi, di ko waaj jëm ci màggal gi. Samedi bi jot ñuy daje, lu waaye am di ko joxe. Tey sax bëgg naa ñu tàmbali jëf ci màggal gi. Tey ci biir tant bi bëgg naa li ñuy jëmee ci màggal gi ñu tàmbali koo jëf tey. Waaw, ngir won leen dayoo bi ma jox màggal gi ñu jëm. Waaw.
Ay Serigne Saliou Ndigal Thioune, ñu ngi lay jaajëfal, di la wax, di la bàyyi rek nga daal di def ñaan, daal di remercier tamit képp taalibe rek boo xam ne teew na.
Maa ngi sant ñëpp nag, war rawatina waa kër Serigne Touba yi nga xam ni ca suba ba tey ñu ngi fi, di leen sant, di leen ci ñaan yi. Serigne Cheikh sama sang ba ci lay tàmbalee, yeble na fi ay doomam, teew nañu fi. Serigne Abdou Khadim teew na fi, Serigne Maam Saliou teew na fi, Serigne Saliou Silla teew na fi ci délégation boobu. Soxna Musli moom Serigne Cheikh yónnee na ma délégation ak jëf ju bari. Soxna Waalo mi nga xam ne mooy taawu Serigne Saliou, sama bàjjan boobu, sama sang boobu, yónnee fi ay xéewal yoo xam ni moom la ñu liy tàndarma, di café, di suukar. Moo luñ fi def ci café, suukar ak tàndarma, soxna Waalo ko fi def. Ñu waaje ko bis bi. Loolu nag man cant gu rëy la ma jural, ndax bisub sëñ Béthio bii bu taawub Serigne Saliou jëlee ay xéewalam def ci, doxe na noonee waajuram ba daan def ak sëñ Béthio. Mooy lu sëñ Béthio masaana xewle, tàndarma jooju ak suukar soosu ak café googu moom la daan jël di ko yónnee. Loola rek la de la ma fàttaliwaat. Maa ngi koy sant di ñaan mu yàgg fi te wér. Soxna moomi mu Serigne Saliou, bàjjan moomi laa koy wax, ñoom ñëpp ay bàjjan laa leen di wax, ñooy samay sangkat, ñooy maay seenub jaam. Waaye seen diggante ak sëñ Béthio daa tax ma leen di bàjjanoo, di leen samay sëriñ lañu, waaye samay bàjjan lañu, ndax nu sëñ Béthio meloon ak ñoom. Moom so sëñ Moustapha Absa barki démb rek la fi jóge, nekk ci ay xat-xat, waaye terewul dafa yebale ab délégation ñu ñëw fii, indi fi ay xéewal yoo xam ne moom tamit jëfandikoo nañ ko ci bis bi. Sëriñ Bass Abdou Khadre nga xam ne kookoy baatub yoon wi, kooku fu mu yónnee sëñ Muntaxa fa yónnee, fu mu yónnee sëñ Cheikh fa yónnee. Moom it bërki démb indi na fi gëléem, indi na fi nag ngir tàbbee ko ci bis bi. Te loolu doyul, tey dafa xëy yebalaat fii une délégation ci njiitul sëriñ Cheikh Abdoulaye Bara ak sëñ Matar Jaxate, waa kër Sëriñ Saliou yi kenn desul.
Gis nga dongay tërbiye yi, ñoom Matar Jaxate, ñëpp a ngi fi. Sëñ Abdoulaye Jaxate imam mi ngi nii, ndax kii moom la Sëriñ Saliou joxoon, defoon imaamu sëñ Béthio. Ñëpp a ngi fi. Maa ngi ko ànd ak sëñ Fallou Jaxate, waa kër Sëriñ Saliou yi nga xam ni foo leen gis xam ni ñii njabootug Sëriñ Saliou lañ, ñëpp a ngi fi. Waaw waaw. Loolu nag ak cant rëy gu rëy rëy la ma jural. Maa ngi leen di gërëm, maa ngi sant ñëpp, di ñaan yàlla nañ ko teewee nëga ni déwén, te déwén dàqal nu ren, te déwén ñu def fi loo xam ne mooy dàq liñ fi def ren. Waaw waaw waaw. Yaa ngeen jëf.